Waa nijaay, yow teel teel, bul waxati.
Lamine Lamine Konjira, li ngay wax, yàlla na ma Yàlla atte yow ba ci bésu pencu.
Mimi, waxal.
Yaa mën a duul, Lamine Konjira, yaa mën a duul. Yow yaa ñeme Yàlla. Yow nga ne ma 9 heures ci 5, 9 heures ci du matin laay xëy dem place ñoom Kuruma ba 6 heures. Maa toj téléphone am, jëndal ko iPhone. Yow Lamine, billaahi, duul yi ngay duul ngir protéger sa jarbaat, yaa mën a du. Yow lii moo tax machine. Yow doxoon nga siis ba nga toog ba mu xotteeku. Yow di nga pedal ba sa tànk yi gën a ceene te dara doo ko am. Yaa mën a tuul, mën a masal, mën a tuumaal gor. Yow man ngay tuumaal, man gor bii nga ne man damaa topp sa jarbaat, maa ko doxaan, maa ko utal lii, maa ko utal laa. Lamine, yàlla na ma Yàlla àtt ak yow sa wawaay. Yow di nga yàgg wow, da ngay lekk te doo màgg. Yaa fel yéen ay man dugg naa ci famille dulkat, famille dulkat, famille tuur mën a yàq.
Yow wéroo.
Ma leen wax dara, Yàlla mi ma tiim laa leen di bàyyi. Bu dee da ngeen maa bëgg a yàq, yéen da ngeen maa gis mariné ma ba ma naay, sotti ma soble, defal ma màcc, bëgguma seeñu ba ma xam ngeen sànni, du ngeen ma lakk yi damaa wax xat si yàbb leen doomu jàmbur. Daal sa jarbaat gis ma arrêté. Yow nga ne man maa ñëw doxaan ko, maa ko gis. Yow sa jarbaat lu ma gis ci moom ak bunam gu ñeer, xottu taatam yi di mel ni ñaari plateau assiette. May ma Kalifon, Kalifon, bu ma dog, ndax li may wax daf maa ñor. Ngir Yàlla war a sóor. Li may wax daf maa ñor, li may wax daf maa ñor. Ah mais koo gis ci moom dara ngay doxaan, koo gis ci moom dara ngay doxaan. May ma rek ma wax, may ma ma wax. Kii man damaa am sama oto di daw di dem, moom moo ma doxaan. Jarbaatam bi ñëw ni dafay défendre jarbaatam, di ma sosal man Aminata Diop. Nga ni man maa taxaw ni ko fasel sa aawo bi wala du ma sëy ak yow. Te barki Dembo Njaay ma ne ko woo samay ndijaay fase ma, mu bañ ne du woo samay ndijaay, du prononcé wàllu divorce bi. Moom lan la tëye ci man? Yéen lan ngeen bëgg si man? Man ma jox leen sama doom. Man famille yéen famille dulkat, famille naafeq, baadoo la, xaraam yu mel ni yéen, dinaa leen jox sama deret ngeen koy yar, ñaanu ma ko Yàlla. Déedéet, may ma rek, parce que ñii dañoo tàngal sama ñi. Waa wuy ma Californie, ñii ñu may commencé, dañ may tuumaal, dañ may tuumaal, di ma waxal lu amut.
Mais bu la tuumaalee, am na noo mën réagir lu dul di leen xas, di leen saaga.
parce que dañ maa woo ci manque de Dañ maa woo ci manque de respect.
Te fii nga defoon, xaar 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 tonton.
ci manque de respect ndax Lamine Kondié.
Xaar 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 tonton, xaar tuuti. Mimi, xaar. Mimi, Mimi, maa lay ñaan 30 secondes. Man damay wax rek, yaa moom waat wax bi. Da nga juumoon ba saaga ko ba ma teg saaga yi nga jooy sànq.
Waa déglu ma parce que daf ma tuumaal.
Waa xaaral rek, maay wax rek, may ma tuuti, bëgguma la wàcce waat, may ma tuuti. Dama ni da nga saaga sa jëkkër ay ndey ak baay, mu métti lool, nga ëlbatiku jéggalu ko, te teg naa jéggalu yi, nga tuub, nga jooy.
Dama amoon lu ma bëgg, dama amoon lu ma bëgg.
Mbokk yi si ñoom nga dem nga jooy. May ma tuuti, may ma tuuti, wowle nga, may ma tuuti. Léegi yow ba nga njëkkee dem saaga ay ndey ak yu bon yu métti, am na góor yu mu doon ba yomal xiyaam dootuñu wax ak yow. Mais yar bu mu am, mbokk yi ñaan ko mu may la, nga tuub, nga jéggalu, teg naa audio yi. Léegi jubowaat ngeen ni mois de août, ñu ngi si septembre. Boo ñëwaatee fii tamit di saaga waat, après suba nga bëgg demaat di ñaanaat, bul def loolu.
Déedéet, man déedéet, jéggalu ma ci mois de août bi de. Jéggalu bi mi ngi nekkoon daaw ba ma ut koy, ba may ut papier bi pour mu autoriser ma papier, nu mu tuddati, autorisation parentale bi. Moom la woon, parce que dama ko topp ba sonn, ñaan ko njekk ba sonn, mu bañ. Ma war a neexal nag pour am li ma bëgg, lii la woon. Mais moom mu dugg, waa déglu ma rek.
Kon daal yow triangle quoi, da nga
Waaye yow, man ban intérêt laa am pour sëyal Kuruma bi, Mamadou Kuruma bi, ban intérêt laa am pour sëyal ko? Kii waa déglu ma rek, su fekkee ne dinaa taxaw
Borom une heure de temps yi la de, bu ko fàtte de.
Loolu sama gat nekk ci na def 14 heures de temps lijjantiwu ma ko.
Une heure de temps yi la.
Kuruma maa ko wax fi waa live bi seetal leen ma su ma naratee ànd ak man, woowee leen ma lu leen neex.
Yaa ko fi wax de. Yaa ne une heure de temps lay def.
Waa déglu ma rek Kaliphone yow ak sa waa sa waa live, yéen ñëpp nekk leen samay seede.
Yaa ko fi wax de. Une heure de temps si kaw.
Bu ma naratee sayaat ak Kuruma mii, woowee leen ma lu leen neex. Yàlla naa tëdd ci tali oto fël ma. Bu dee dinaa taxawaat man ma war ay mbokkam, wala ma naan maa ngi excusé, wala ma naan maa ngi àndaat ak moom, yàlla na ma Yàlla rey ci bis bu ma taxawee dinaan maa ngi sekk ak moom. Yàlla na ma Yàlla faat, ñaanatuma ko Yàlla ci sama àdduna. Lépp maa ñor kali, billahi wallahi taalaay. Kii na def 14 heures de temps, na def 24 heures sur xoolal, na def lépp ci jigéen. Soxlaw ma ko, suur naa ko àdduna ak àllaaxira, ndax ñii famille dulkat lañ, famille fenkat lañ. Gis naa ne dañuy tuumaal as gor. Lamine Kondiara mi xaw ma ko lu dul ci mois de août bii laa ko xam. Mois de août bii la ma Kuruma, te moom ñoom ñaar bokkuñu deret de, ay dëkkandoo yu yàgg lañ, dundi jaayam. Ay dëkkandoo yu yàgg la, mu koy woowee ndi jaay, bokkuñu gat. Moom mu ñëw présenté ma ko, xamalu ma dara. Lamine Kondiara dëkkul Dakar, dëkkul Thiès, dëkkul Pikine, mu nga dëkk ba Kolda. Musuma teganteeg moom bët. Kon nan la def ba naan mu ngi xam man ku may doxaan ak ca liggéeyukaay boobu? Ay waay, man maa am jot. Kon waa LGI mbaa war ngeen maa fay nag. Kuy ñëw 9 heures ci suba ba 5 heures ci ngoon di xaar góor, war ngeen koo fay nag. Ku am jot ko kan moo am jot di ñëw ci liggéeyukaay nit 5 heures, 9 heures ci suba ba 5 heures ci ngoon?
Ak man ban iPhone laa am? Ma ne mu ne man damaa toj téléphone am fay ko iPhone.
Allo.
Lamine jullit nga, nga ne da nga jàng Alxuraan.
Nijaay, nijaay, xaaral bu kàddu gi. Kon léegi jëndoo iPhone, jëndoo iPhone.
Musuma ko may iPhone ndax damaa yàq téléphone am. Musuma may musu.
Yow yàqoon nga téléphone wala yàqoo téléphone?
iPhone man maa ko moom iPhone 13, ñaari iPhone.
Non, moom téléphone sa jëkkër bi tojoo téléphone.
Téléphone bi tojul, dañoo xeex xuloo, ma sànni téléphone bi, mais tojul. Dëgg dëgg rek, Yàlla rek, dëgg Yàlla rek moo bëgg dëgg, dëgg rek laay wax te Yàlla tax. Tojul déedéet, tojul, wallaahi tojul.
Mais téléphone bu ñu sànni kay day toj nag, yow it yaa ngi ñëw de.
Téléphone bi tojul, téléphone bu dëgër, téléphone bu wowle, téléphone bu dëgër bopp. Xaw ma lu mu doon, xam naa Samsung wala téléphone Pël Fuuta yi, lu mu ci mënti doon moom la.
Xanaa Nokia simple la.
Téléphone bu bon, ma sànni ba sonn, téléphone bi dëgër gat ni du toj, du def dara. Moom ci jëmmi boppam maa yëkkati sama ñaari iPhone, sama Apple Pro bu ma jëndoon ak benn tablette la, moom laa jëndandoo, ñoom ñëpp indi. Xamu ci gat ndax kaw kaw xaraamata njaay la, xamul gat ci iPhone, ma nanguwaat ko.
Nga jox ko. Mais jox nga ko quand même, même bu si xamul, mais jox nga ko.
iPhone bi man maa toog ma ne ko am naa ñaari iPhone, iPhone 13 ak iPhone. Waa déglu ma rek, mais ba tey man mayu ma ko iPhone, néew ma ko.
Yaa ngi ñëw de. Jox nga ko
Waa déglu ma, iPhone boobu.
Mais jox nga ko.
Téléphone du danga may déglu, su ma neexoon fen de, su ma neexoon fen, mais danga may déglu su fekkee ne bëgg nga, man dëgg rek laa lay wax.
Baax na.
Danga may déglu. Man ma yëkkati sama ñaari, am naa ñaari iPhone 13, jël naa benn bi, jox naa ko benn bi. iPhone bi xamu ci dara, ma jëlaat sama iPhone denc, mu nga kër ga ba tey. Kon nag man su fekkee ne damay wax dëgg rek, danga may déglu, ndax du ma fenal doomu aadama mukk ci kaw suuf. Mais bugguma ku ma tuumaal. Gis nga, boo bëggee faral sa mbokk wala nga bëgg a défendre sa mbokk, waxal dëgg. Mais bu la dara jaral ci àdduna ngay tuumaal doomu jàmbur, ndax loo wax tey di nga ko layoo ëllëg. Bala ngaa jéggi fenn dinaan yaa ngi dem fenn, di nga ko layoo man yow Lamine Kondiara, lii nga ma tuumaal tey jii du ma la ko baal ilaa yow mi din abadan daayi man tara fatal ay du ma la ko ci baal.
Kon mosoo mosoo yendu LG
LG Imba mosuma faa yendu 9 heures ci suba. Déglu ma.
Mosoo gis xale bu jigéen bu ànd ak sa jëkkër bi rek nga fiire ko ne ko kii kan la.
Kooku kalaasam la kalaasam bi mu taxawal ci tali bi di ko utal oto, kooku lay wax, te kooku fekkuma ko biir Alger Imbaaw, kooku ci kaw tali bi la.
Da nga fiir de.
Ma ne ko diw, mu ne ma naam, déglu ma rek, fii réew ma ko, fii réew ma ko, fii réew bi fan la sama biir kër.
Nga gis benn classe am gendarme muy wax ak moom.
Bi mu toogee di envoyé gel bi kër, ma ne ko yow boo dee manqué respect nit, bàyyi ba sori ko, gisoo la gisaane wala nga manqué ko respect. Lii la ñu jote. Man duma fenal kenn ci kaw suuf, dëgg bu la fu mu la fekk na la rey. Mais dem LGI Mbao 9h du matin ba jusqu'à 5h du soir, képp kuy collègue Kourouma te nekk LGI Mbao, génnal nga seedeel kii ni lii boo ba xam dëgg la. Wallaahi azim du dëgg. Moom moo daan wàcc, ma dem jëli ko, ndax maa ngi ak sama oto te day dox, yorul moto, yorul vélo, yorul dara. Su ma ko jëlee ñu dem Pikine, changé def li muy def, suñu paree ñu ñëwaat sama kër. Mais man doxaanuma ko, Kourouma jënduma ko. Xaritam bu ma dajal muy man, xanaa ban banque centrale lay liggéey, xarit bu ma dajal noq la 15 000 francs, loolu fu mu am 15 000 francs de bal barki salaatul fatiha.
15 000 joxe woo 15 000.
Bu dee xarit, déglu ma, bu dee xarit bu ma mës a dajal déglu ma, bu dee xarit bu ma mës a dajeel ci moom, xarit bu ma mës a dajeel ci moom jox ko 15 000, demeewu fa noonu.
Mu ne waroon naa nekk xaritu Kourouma ma ne ndax ma laal ci 15 000. Lokk ko 15 000.
Xaritu policier moo mës a ñëw sama kër bi nekk Thiès, xaritam bi nekk Thiès, xarit bi nekk Thiès moo mës a ñëw weekend Ni ma maa ngi Pikine, ma ne ko ñun de ñu ngi nii di dem sama kër, ñu ànd ñu jaar Seras dina yàpp, ndeysaan teral doomu aadama rek, lu baax rek laa leen ji.
Xaaral xaaral nijaay.
Ma togg sama dibi yàqal leen ñu lekk ba suur, muy ñibbi Thiès, ma gunge ko ba ci croisement Kër Massar bi, am na kalando yi dem Thiès directement foofu ba Thiès, ma yëkkati sama 30 000 jox ko, du 15 000 sax de, 30 000 laa yëkkati may ko. Te 30 000 yooyu musul ŋaang, musu ko ŋaang. Kuruma mi ne ko sa jabar ji de may na ma 30 000, te Kuruma ko fayal kalando bi mu jël cette place bi. Duma tuumaal doomu aadama, mais dama ko sekk ak ay baadoo la xaraamata njaay yoo xamante ni xamuñu ñam, xamuñu ku leen ji teraanga. Man looloo ma dal, maa bëggoon a sëy te Yàlla tax dugg ci ay baadoo la amee ma lu dul ngeen wër di yàq sama der ak di ma tuumaal, di ma waxal lu bon. Yéen de duma leen boole kenn ku dul subhaanahu wa taala, borom bët bu rëy bi. Bu fekkee ni man lii ngeen may waxal, man maa ko def, lépp lu ma leen di ñaanal Yàlla na dal sama kaw. Mais li ngeen ma tuumaal nii di ma ko waxal, Yàlla na ma Yàlla atte yéen ba ci nar a kàmm. Maa indi sama vie ci réseaux sociaux yi nag, maa ko fi indi tey, maa ko fi indi dëgg ëllëg. Waaye moom mii di wax, moom ak famille xam na ni li may tuumaal nii du dëgg. Man maa taxaw ni Kourouma fasel sa jabar wala du ma sëy ak yow, Yàlla na ma Yàlla atte ak yow. Jabaram nag maa ko envoyé message ne ko neel sa jëkkër mu toppatoo doomam en tant que jigéen entre jigéen, mu bloqué ma. Jëkkëram bu ñëwee di yàq der ci moom, damay jël audio yooyu ma transféré ko. Maa ko def, maa ko def tey, maa ko def ëllëg. Mais wàllum fiiraange beeg wàllum noonu, Kourouma boo dootoo amati jigéen bu lay fii rek, man maa la bëgg ak maa la topp ak maa obsédé ci yow, dootoo ko amati. Ndax bés ni ko tey nee naa la wool samay mbokk.
Léegi nijaay kii Mimi, nijaay ngi si ligne bi.
Nijaay, neel sa jarbaat Neel sa jarbaat na woo samay mbokk ngeen may ma sama baat.
sëy bi.
Sama doom nag, su doon damay fanaan ci mbedd bi, su doon damay lekk mbalit, su doon damay njalwaan di am lu may lekk, sama doom du ngeen ko mës a teg loxo. Su ma deewee sax, bu ngeen ko naree teg loxo, Yàlla na ngeen ma fekk si yéen. Kenn ku ko ci yar yéen ñooñu, na ngeen bàyyi sama doom tout tranquille. Baayam nag laa amal affaire, mu ngi liggéey LGI Mbaaw, na jël en charge doomam di def ci moom. Bu dee 25 000, 50 000, xeebu ma ko. Weer bu dee bu ne na ko ci fere. Lii laa sekk ak yéen. Sëy moom bu naree tee dox sama diggante ak yéen, yéen Yàlla na sëy ak Yàlla na Kuruma Mamadou Kuruma, Yàlla na sëy ak néew. Barki salaatul fatiha, barki alxuraanul karim. Bu dee Yàlla lu mu wax ci alxuraanam A ba Z dëgg kase la, dootuma sëyate Kuruma ci kaw suuf, maa la ko wax. Yéen nag, yéen ñi may tuumaal lu ne ngeen ma koy waxal, maa ngi ñaan Yàlla attañu ba cëgu nar a kam. Bu dee damaa bëggoon a sëy ak moom te Yàlla rek tax, Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen.
Ok, léegi Mimi, ñu dégluwaat nijaay, s'il te plaît. Bul ubbiwaat sa micro parce que bëgguma la wàccee. Xam nga nijaay bi ngay wax yëpp dafa noppi, Sénégalais di déglu. Léegi ngir Yàlla, nijaay buy wax nga noppi, ñu xam moo lu muy wax. Bëgguma la wàccee nag, je te respecte, xam nga ko. Nijaay, bisimilah.
Voilà, merci Kali, merci Kali. Di wax ni rek mooy caprice yi, comportement bi nii du gan ci man, parce que la yàgg naa wax ak moom téléphone. Donc même bu dee yaa ngi wax ak moom nii lay comporté, man loolu du tax ma riposter. Dinaa encaisser coup yi, dinaa déglu ba ma pare, ba mu pare, après ma soog a tontu. Benn nee na te aussi téléphone iPhone bi ma wax, yaakaar naa ñëw na ci tontu aussi, nangul déggal ne moo ko jëndal, waaye d'accord na ni jot na ko téléphone iPhone.
Mimi, ngir Yàlla.
Deuxième bi ñëw na ci waxu xaalis xaritu mu Kuruma yi. Yaakaar naa bu ma koy wax man waxuma diw la dee la, mais moom encore ñëw na ci Sénégalais yi nag
Lamine Konjira, duul nga ba wow. Lamine Konjira, dangaa duul ba wow. Duul a tax nga wow kooku te doo am yaram.
Mimi, ngir Yàlla ak yonent bi, Mimi, ngir Yàlla, ngir jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir Yàlla, bëgguma la wàccee. Mimi, nijaay, bàyyi ko mu wax.
Beneen bi nee na
Nijaay, xaaral, nijaay, xaaral. Mimi, am nañu lay support, mais bi ngay wax ñu déglu la, moom muy wax bëggoo mu wax, day mel ni am luy nëbb. Sa fans yi ñoo bëgg nga noppi, ñu xam nijaay lu muy wax. Nijaay, ñëwal.
Allo Kali, voilà, ci loolu moo, c'est-à-dire benn mu nee na man du ma mbokk, dëkkandoo bu yàgg laa. Bu ko waxee encore ma waxaat ko fii, ñun bu may bokk sama mbokk ak sama jarbaat mu loolu bu muy cosaanoo, fekkee man ñëwaguma àdduna bay sama jarbaat di ñëw, loolu du waxu tey. Mun naa laa limal benn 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 ba juróom-ñaari maamam. Man yooyu du débat, ay nit ay dëkkandoo bu yàgg ngeen. Man maa ngi dëkk Kolda, sama papa fu mu jógee ak man sama côté ndey laa bokkee ak moom, sama côté ndey laa bokkee ak sama jarbaat bi seen ci papam. Donc moom moo maîtrisé woon. Nee na musu ñoo gisee, dëgg la, musu ñoo gisee. Nee na xamuma woon mois de août bi la ma xam, avant mois de août la ma xam, parce que man maa moom léegi-léegi na weddi ni man maa jàpp la date le 11 bi pour takk sëy bi, parce que moom dafa bëggoon takk, ñu takk sëy bi, date bi mënul nekk, ñu puus ko. Mbokk yi yëpp toog jàpp date boo xam ne dafa sori, arrangé wu ko. Ma woo ko, mu ne ma arrangé wu ma, arrangé wu ma, arrangé wu ma, xocc ko, xocc ko, xocc ko. Ma ne ko ban date moo arrangé? Mu wax date bi ko arrangé, date boobu lañu takk sëy bi. Bu fekkee amul tamit na weddi léegi, mun naa ko may 3 secondes mu weddi. Donc bu fekkente ne man du ma woon mbokk, aw ma droit décider ci mbokk yooyu noonu. Damaa am débat ci léegi léegi Kali, dama ne mbokk la du mbokk léegi léegi.
Kaliphone, na ma may ma wax. Moom dani moom moo jàpp date mariage. Waaw, na ma may ma wax. Yéen daf may may 3 secondes, na ma may ma wax.
D'abord xeet bi tey nag, ku góor ki yow am nga droit dem ñaani, waaye boo xasee ba takk, ñun Sénégal fii nii, jikko bu ñu am, culture bu ñu am mooy mbokk yi dañ ciy am baat, wala aussi am nañ ci cër bi ñu moom. Xam nga ni déjà nu muy comporté fii nii di traité, c'est-à-dire tey bu saaga woon sama jarbaat kese baax na, bu ma saaga woon man kese baax na, mun naa koo muñ, waaye dafa nekk di saaga benn xeet, mbokk yi yëpp lay traité n'importe quoi, te loolu amul. Man de bu ma duggee fii ba léegi, bu ma commencé wax moom ba léegi, musuma ko ne sa baay ñaaw na wala xees na wala ñuul na. Sama jarbaat bi musu ko wax. Lenn la moom moo ñu présenté kenn koo xam ne du mbokkam, d'après samay investigation du mbokkam. Ñu dem déplacé wu dem ba foofu, yëkkati kilifa, ñu dem def suñu wareef. Mois de août la ma xam, waaw, parce que avant mu may xam daaw mois de août daaw bu ñuy sëy, fekkee boobu moom ak kooku la, sëyu xale la, ñoom ñoo tase.
Yow Kaliphone, xoolal moom mi Kaliphone bi jàppale ma ma tontu rek may ma.
Yaakaaroon na bu demee ba sori.
Di nga tontu après. Léegi nijaay, léegi nijaay. Léegi lan moo tere yéen moom lu mu bëgg ngeen defal ko ko mooy chaque fin du mois ngeen jël 5000 sax yónnee ko doom bi pour meew ak couche?
Moom laa.
Laajul loolu. Li mu doon laaj mooy ñu dagal diggante gi, ñu wutal ko papier de mariage.
Duul bugguma seen kayitu mariage, bugguma diggante sayuma ak yéen.
Loolu la doon laaj. Bu mu laajee loolu noonu, dagalal nañu diggante gi, mu bëgg papier de mariage ci diggante bi ñuy defaree papier de mariage bi, parce que aussi waa ji nekkul civil, homme de tenue la, dafa am procédure bu muy war a jaar pour am papier de mariage, ñu am autorisation pour papier de mariage, surtout deuxième femme.
Mimi noppil.
Mu aawam bi moom ak trois, maanaam bu ñu takkee sëy bi, à moins de une semaine la commencé écarté ñëpp, maanaam mu indil ñëpp seytaane ci famille bi. Ñu laaj ko léegi ndax woowul benn ci cousin jëkkëram bi, ndax woowul kooku noonu di ko sosal ci ak diggante kooku ak jabaram. Kooku am wala amerde ko ne ko bu ma woowaat di ma woow leneen yow, parce que yow sa rewane bi nga nekkee dañ laa bàyyi.
Da ngay duul de.
Nit mi mu ngi am benn comportement boo xam ne yaakaar na ni ci ko loxo yi ko Yàlla suñu borom teral, moom mun naa yor àdduna bi ci loxo am de ñëpp ci waawam la ñuy nekk, lu ko neex la ñuy way.
Kaliphone, may ma rek bala moo wàcc, ngir Yàlla may ma rek ma éclairé na ma may 33 secondes, Kaliphone, ngir Yàlla war a
président tey de la président de la République sénégalais yi yëpp.
Kaliphone, may ma, gis nga moom mi.
Day wax ñu koy weddi, donc yow doo ko bëgg.
Yow Lamine, yow Lamine
ak loo yor, loo mun a am nit nga.
Lamine, man du ma la sosal, man du ma la fenal, Lamine.
Yor am ay Xaaral, xaaral, xaaral.
Du ma la sosal de.
Léegi nijaay.
Xaaral.
Nijaay.
Xaaral.
Nijaay, may ma tuuti. Léegi yéen, est-ce que yéen bëggaat ngeen Mimi defar ko comme soxna?
Doy na sëkk.
Ndax
Ah.
Non, xam nga man bu may dugg ci mbir mi, moom Mimi laa laaj: bëgg nga sama jabar jarbaat? Mu ne ma waaw. Ma woo sama jarbaat: ndax bëgg nga ko? Mu ne ma bëgg naa ko, waaye bu changé, parce que mu ngi am comportement boo xam ne du ma ko mën a yor ci loolu. Ma ne ko mooy lan? Mu ne ma non, nee na day fa réew, day saaga, day xaste. Ma woo Mimi: ndax bàyyi nga loolu? Mu ne ma bàyyi naa loolu yëpp nijaay, dootul amaat, xelu xale ma jàpp. Bu dee loolu amul, Yàlla bu ma ko setee.
Waa Kali, doo ma laajaat ba tey. Waa Kali, danga may laaj.
Ma ne ko
Waaw, di nga xaar nag, nijaay laay laaj, di nga ñëw Mimi. Mimi, di nga ñëw.
Mu ne ma ne ko ah, ma ne ko parce que nee na yow da nga accéléré di ko menacé, di ko wan lu ne ñu daganal diggante gi.
Problème la.
Léegi bu ñu takkee sëy bi ba bu may jógee Thiès di ñibbisi, ma ne ko Mimi, mu ne ah, ma ne ko premier garantie bu ma la jëloon wàccee naa ko ak yow, wàccoo naa ak yow, mooy benn dalay takkaat ci yoonu Yàlla, yeesalaat sëy bi, parce que balaa papier de mariage d'abord, man en tant que jullit, li ma war mooy fexe ba daganal ko yoonu islam. Bu ñu daganalee, ma ne ko léegi dinañu wut kay papier de mariage. Moom moo dem lijjante papier de mariage am, maanaam lijjante kii am nu mu sax extrait certificat de résidence ak kii nu mu sax casier judiciaire. Nu moom xam na bu dee voie bu normal la ko amee wala du voie bu normal. Am na loo xam ne nag réseaux sociaux la ñu nekk, man du ma fi sori, du ma sori ci yeneen débat. Bu dee dama jaakaarloo ak moom, mun naa indi yeneen encore yu preuve yoo xam ne moom du ko wetti, mais réseaux sociaux la ñu nekk. Moom sagam moo fi ñëw, sama jarbaat bi en tant que homme de tenue mënu fi ñëw joxe ay explication. Man mën naa fi ñëw joxe samay explication yoo xam ne moom nit ñi xam na ni loolu moo am, man xam naa ni loolu moo am, parce que balaa maa dugg dama leen laaj ñoom ñaar yëpp, ma fekk ne dañoo bëggante. Moom moo accéléré ñu takk sëy bi ci ni mu gën a gaawee. Takk sëy bi, moom moo accéléré xocc bis bi, mu ne loolu arrangé wu ko dafa, parce que ñun dañoo ne woon le 17, mu ne loolu arrangé ko le 17 août, mu ne loolu arrangé ko, nañu takk avant le 15, parce que elle comptait venir passer fii nii 15 août bi. Mu ne non, nañ ko takk le 11, ñu takk le 11. Léegi nag la fal moo indi débat bi. Moom lan la njëkkee woon laaj? Dafa laaj sama jarbaat bi na ko yónnee 350 000 pour mu dagg billet ñëw Sénégal. Yàlla se teral na ko, am na ko, mënal na ko boppam, waaye loolu la laaj sama jarbaat. Sama jarbaat ne ko du ma la ko yónnee, soo bëggee ñëwal, ñëwal. Beneen bi mu ne du ma ñëw tant que du defaral ñu ma papier de mariage bi. Ko kooku mu ne ko dafa am loo xam ne foofu la ñuy jaar, dañuy laaj d'abord enquête de morale, maanaam physiquement il faut nga toog ñu defaral la benn enquête morale, ñu laaj ñu ndax sëy bi aussi réel dëgg la dafa am wala dañu ne maanaam mariage bi mu dañ koo créé nii rek.
Yàlla dëgg la, moom li mu wax ni amatul importance. Kali, déglu ma rek, nee ko mu déglu ma. Man moom li muy wax ni amatul importance.
Wala dundul, ndax mu ngi taxaw wala taxawul, ndax bëgg na sëy bi wala
Bëggatuma sëy bi, Lamine Kondira.
Ma ne ko loolu nag pour
Léegi nijaay, ñu déglu Mimi, mais Mimi nag, je te permets pas nga toog
Non, bu ma fenal, kon bu ma fenal, kon bu ma fenal, kon bu ma fenal.
Léegi nijaay, ñu déglu Mimi, mais Mimi nag, je te permets pas nga toog.
Kaliphone, waa Kaliphone, may ma rek.
Léegi bul déglu téléphone bi foofu. Yaa ngi écho, bul déglu téléphone bi foofu, waxal.
Allo, ma ne Kaliphone moom ci jëmmi boppam, bi ma commencé xamante ak moom avant mariage bi, mi ngi naan ma ay say football bi dañ la ko tuddee wak yónneewal daraak weccat rek.
Waxal.
Déglu ma rek, déglu ma rek pour wax ni ko.
Nijaay, déglu ma rek. Nijaay, danga may may parce que ba ngay wax dama laa déglu, dangay ratatati ni rajo, mais ma man tamit ma ratatati. Gis nga moom bi muy commencé mariage bi, mi ngi naan ma ay see ilel bi yow lañ ko tuddee, da nga yëkkati dara sax nga def ko. Bu commencé jàmbat, man de man maa yor suñu soutien de famille, awma lu ma fayee courant, mariage bi sax day wayaan di wayaan. Ma xam ne ñiy intérêt rek moo leen tax a jóg ci man, ndax ku nekk ngi wax sa doléance, yónnee ma ay godaas, yónnee ma ay mayo, ay football, ma wekk ko ci sama buntu atelier bi mu nduru nit, ndax buntu atelier bi lu Yàlla xam doy na. Ba nga gëjee ñëw jaay yàgg na, ndax kenn ñëwatu, ndax garamb bu taaw tay baasu kinelaam nga gëjoñ moom rek ngay ñaw, loolu kenn soxlaatu ko. Waxuma loolu, man la man duma la arrangé, ndax nekkuma xale boo xamante ne damay ñëw Amérique souffrir, liggéey, am li ma am ba pare, benn dof village waa ñëw di ko naan furux may torox. Déedéet, mënul nekk. Ngeen ñëw ñi naan sama camion wak sama motoru cabine ak ay 4 millions wak ñi naan tool ba ca fee ak saaku ngooñ. Du ma dof. Ba ma xamee, ba ma ñëwee ci yéen laa xam ne yéen intérêt doggali rey ma tëral ma su du ngeen ma sa jullee, da ngeen may football ca buntu ca bàmmeel ba réel ne ma fa Yàllaa. Ma ne leen ñii du ma duggaat ci ñoom mukk ci àdduna, ndax ku ñu rey. Waaye yow dama yaakaaroon c'était positif, nekk intérêt moo leen taxoon jóg ci man. Dañoo meloon ni dëmm yu gis yàpp siñ fan ne duñu ni. Déglu ma rek.
Mais ñoom
Déedéet, danga may déglu Kali, parce que ba muy wax da nga ko déglu kon questionné woo ko. Non.
Waaw, dama lay poser ay question pour nga kii rek, dañuy waxtaan rek. Parce que boo nee intérêt lañ la toppee te yow yaa xamante sa nijaay, xaara, yow boo nee intérêt lañ la toppee te yow yaa xamante xale bu góor bi boobu ñoom xamuñu la.
Mais xale bu góor bi mën naa ko doxaan. Moom Mën naa waat mu ci kaamil ni ba may doxaan xale bu góor bi mu ngi taxaw di ma gis man may doxaan jarbaatam. Mu ngi nit yoo xam nga daf maa sosal.
Xëy na jarbaat bee koy
Waaw, léegi moom daf maa gis ma baat. Waaw, dafa gis moom may baat, xam naa ay kër di génn sama bët.
Nee na yow wax nga ko ko.
Man maa ko wax.
Nijaay nee na yow wax nga ko ko.
Ay Lamine Konjara, nee naa la soo bàyyee dur rek am yaram. Yow wuy ma, man waxuma lool de, moom ci jëmmi boppam.
Nijaay
Ñaanuma ko Yàlla bay boo sëy boobu ngeen war a tas ko. Kii de ñaanuma ko Yàlla, ñi famille fenkat laa dugg, famille bu dul wax dëgg. Yàlla tere. Man damaa bëgg koo xamante ni boo dee lekk ngooñ sax, wala nga torox, wala nga nekk baadoola ba baadoola fa mu yem, mais nga gore di wax dëgg. Fu la dëgg fekk na la rey. Man de bu njëkk ba, ba ma masaan dégg làkkat, bu ma masaan dégg soose, dama naan ñii de ay noble la, ndax dañoo jàng Alxuraan di doxal dëgg. Waaye yéen du ngeen soose yu noble, bokku leen ci. Soose yi baadoola ngeen, yu tilim, yu bon, yu mën a def lu bon, yu mën a toroxal jigéen. Waaw, danga may dem parce que xam nga la moo tax daf maa xas.
Sa xas xeet jàmbur.
Man ñaanatuma Yàlla sëy si seen famille tey, ñaanatuma Yàlla sëy seen famille ëllëg. Lamine Konjira, maa leen waroon yéen ñëpp ni leen may leen ma seen jarbaat. Maa barde woon ci seen jarbaat ba maa ko naboon, maa ñëwoon sëy si, maa bëggoon kayitu mariage, bëggatuma. Tasaat leen sëy ba na ngeen doxee woon ba tas sëy bi. Doxaat dox na ngeen doxee woon ba takk sëy bi, doxaat leen noonu ba tas sëy bi.
Jërëjëf.
Léegi nijaay, sëy bi ku koy tas wala ku koy defar?
Non, léegi xaaral, xaaral, xal kali.
Non.
Léegi lan moo fi des? Ñun waxatuñu waxu mariage depuis moom xam na ni moom mii xam na ni.
Man maa la bloqué, maa la bloqué.
Man moom jëkkër ji, nijaay xaara, man moom jëkkër ji sànq bañ déggoowee nee naa ko est-ce que pare nga pour ñu jubaat ak Mimi? Nee na doyal
Maa ko njëkk a wax, boo bëggee ma envoyé le message.
Doyal na, ñun dañoo doyal, ñun doyal nañu, ñun doyal nañu. Léegi xaaral, xaaral, moom moo fi nekk di wër ba dem ci réseau bi explique, indi fii situation bi. Sagam indi na ko fii nag, c'est normal ñu indi suñu réponse. Man nag, man je suis le bien placé pour indi réponse bu wóor, parce que aussi comme li ma la wax, jëkkër ji mënu fi dugg. Beneen bi mooy bu fekkente ne ni moom suur, ñun suur nañu, moom suur na, parce que aussi nee naa ko man sama bopp moo ma gënal ko yow. Bañ du question bañ naa jullit la, nit ku baax la, juddoo na fu mu war a juddoo, loolu yëpp ñun nangu nañu ko. Waaye mënuñoo ànd ak koo xam ne aussi dañuy xeeb, maanaam di ñu xas, di ñu wax n'importe quoi. Comme ni mu
Léegi c'est bon, nijaay xaara. Léegi Mimi, léegi Mimi, nijaay xaara, nijaay xaara, nijaay xaara, nijaay xaara, Mimi. Sa papa doom nee na moom pour mu gis sa photo rek, photo nga yónnee ko doomam, doo ko def, doo ko yónnee ngir Yàlla photo
après ma envoyé screenshot yi. Xal laajal kii, laajal Lamine Konjara, bu dee Yàlla rek, bu dee tegal sa loxo ci kaamil, ma ne la yow maa ngi envoyé Kourouma ay photo pour mu poster doomam. Loo ma wax ci écran plat téléphone am la ko def, loolu rek doy na. Moom mii damaa envoyé samay photo, danga may déglu, damaa envoyé photo papam ba dagg pour mu publier ko.
Kali, Kali, xaaral, Kali, xaaral, loolu lu mu wax ni dinaa ko indil ko explication bu leer. C'est-à-dire def ma ne kii du def sama doom bi photo profil WhatsApp. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko am na lu ko gën a neex. Mu ne ma mooy lan? Ma ne ko parce que boobu mooy fond d'écran bi, téléphone am bi loolu mooy fond d'écran bi. Xanaa kuy nopp lakk doom doo ko def photo, parce que WhatsApp moom ku connecté mooy gis sa photo profil WhatsApp. Waaye téléphone bi nga yor nii, photo profil, maanaam profil fond d'écran, loolu xanaa dafa ne fan.
Ma ne ma capturé loolu tamit, yónnee ko pour mu xam ne ni loolu noonu la demee.
Waaw, kon Envoyé naa ko photo wala envoyé ma ko
Man yónnee na ma ñaari photo dalay.
Ok, léegi may la ma tuuti, ñu am lu ñu teg parce que am na ñu bëgg a intervenir, dañoo bëri. Léegi Mimi ak Nijaay, yéen a ngi fi daje.
Oui, déedéet, Kaliphone, taxawal. Kaliphone, am na benn question moo la bëgg a posé.
Nijaay Mimi dafa
Moom dama ne ko wool samay ndijaay nga may ma sama baat, nanguwu ko def. Du moom nee na la doy na ci man sëkk. Léegi na woo samay ndijaay parce que su ma mayul sama baat tey boobu ba tey mi ngi fi. Léegi na woo samay tonton, moom mu ne leen may naa ko baatam, pare naa ci moom. Bu gisee goro na yey.
Waaw, loolu après xam nga, parce que may baat amoon na nga ëlbatikul demaat ñaanaat.
Déedéet, demuma ñaanaat ñu takk de. Ndijaayam, magam bu tudd Basiru, magam bu tudd Basiru Jànko. Mag yow da ngay déglu Lamine, da ngay déglu Lamine bi ngay wax, dama la déglu.
Bu muy
Magam bi tudd Basiru Jànko moo ne ma dama bu fekkee ne que jox nañ la xaalis pour nga tudd doom ji, dama lay ñaan ci jëmmi Rasulullah ñu boolewaat leen. Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko kii dafa am jabar ba pare fan? Ma ne ma musul am jabar. Mu ne ma diw, mu ne ma naa, mu ne ma jabaram ji dafa sikk ndax dafa tas suñu yaakaar, dañ koo takk ba pare mu won ñu beneen jikko te moom dafa siis du bokk. Déglul rek, déglul rek, ma wax la ba pare nga doog a wax. Bis buñ la takkee moom day dem ndaxte bugguñu ko ci famille bi, ndax jiboowu la kenn, kenn àndut ak moom fu mu nekk. Yow rek lañ jox bopp, yaay suñu yaakaar. Nii la fi demee. Lam ma waxoon A ba Z dara amu ci ndax bañ demee takk.
Ok.